Génn ci Kouthia dafa bëri, nga yar ñu bari nag. Ku dee nag da nga koy ku dee ak sa bàmmeel da nga koy wax, parce que nag ñu bare bari yaatal nga leen, tette nga leen également ñu génn. Mais bu ñu génnee, comme ni nga ko waxee rek, dañuy gis ne am na wax yoo xamante ne dañu koy yëkkati, ñu teg ko ci ndoddu Kouthia. Yenn saa yi moo tax ma ne la ndax da nga bëri histoire wala injustice moom ngay bañ le plus souvent.
Mais loolu fépp la ci àddina bi. Da ngay dimbali nit ba pare dem ba ci sama papa nee na ma buñ la koy def 150 fois, continuer ko, sinon boo ko arrêté rek ñu ne la noonu nga mel. Man dañ ma yombal la ma dugg ci média. Ambroise Gomis mu ngi ca àllaaxira, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Mais ba may dugg RTS pour def Génération 80, daf ma ko yombalal. Ma dem RTS, ñu yombalal ma ko. Ma ñëw Sidi Lamine, yombalal ma ko. Donc man su ma fayul bor bi rek du ma gor. Kon ku ñëw bëgg a feeñ, dama lay feeñal. Mais nit na la lay fekkee ci lëndëm, dugal la ci leer, après ñu ne kooku dafa compliqué. Kon balaa càag mu bàyyi la ci lëndëm gi. Te bu ko defee kenn keneen ñëwaat mu jàpp ñaata personne bu ñu ko doon lim tey du ay comédien de. Am na ay journalistes yoo xam ne jàppale naa leen ba ñu dugg ci presse di fa def journal. Am ñoo xam ne bëgg noo naa leen journalisme ba ñu dugg ci di ci def journal ci jàppale. Def naa tamit transfert.
Alors
jëlee journaliste bërëb bi yóbbu ko bërëb bële ci jàmm, jàppale. Mais loolu dama ko doon ci li ma doon jolof jolof, parce que ku mu gis dimbali ko. Benn ñaar mooy dañ maa jàppale, kon il faut que ma delloo gars yi tamit. Sama ginnaaw daa yaatu ba pare nag ki ma fekki di Youssou Ndour, mu nekk koo xam ne tamit dama ñëw mu ne ma koo mun jàppale ko, mais kon il faut ma jàppale ñëpp. Mais bu ñu demee nag, loolu c'est normal, dama ciy kontaan. Kouthia yaa baax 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 ba de trop, kon du baax. Il faut nga dégg Kouthia dafa compliqué. Sinon kon man demoon naa. Nañu waxante dëgg.
Alors balaa ñuy dem beneen côté bi, tey ni ngay waxee, est-ce que da nga jàpp ni ñenn ñi nga jàppale tey dañu ingrat vis-à-vis de yow?
Déedéet, temps yi rek def nañ benn mouvement, ñun nañu dàq pour ñëwaat.
Ah bon?
Mouvement ñun nañu dàq, man dafa fekk yéen a bàyyi, man dàquma kenn. Compliqué wu ma de. Vraiment on a des bons termes. Ku mus a nekk ci man rek, ñii dañoo dem parce que xëy na dañ leen gonflé, mais ba ñu demee après, boo dem foo dem da nga yóbbaale sama tur moom. Lu leer laa la wax. Ñi bàyyi ñëpp, boo ci boolewul Kouthia bi doo dem.
Ci Kouthia laa jóge.
Kon ñu ne Youssou Ndour elle est super étoile.
Ci Kouthia laa jóge.
Assane Thiam moom boo ko tuddee da nga naan ban Assane Thiam, ñu ne bu Youssou Ndour. Mbaye Gueye Faye sax da ngay dégg ñu ne ban Mbaye Gueye Faye, nga ne bu Youssou Ndour. Kouthia bu diw, Kouthia ci diw. Bu dee animatrice dañ la déggal Kouthia. Bu dee animateur nga da nga dégg Kouthia. Foofu nga yóbbaale sama tur. Parce que ci sama tur la Yàlla feeñale si sa tur. Kon nangul ma. Loolu day am.
Nangul nañ la Kouthia, mais li la ñenn ñi di reprocher, entre guillemets, di bay wax ni que da nga bari histoire, est-ce que du le fait que souvent da ngay jékki-jékki rek nga def sortie bu musclé ba nga xamante ne?
Non, dama bëri histoire ci fi may liggéeyee war ak ñi may liggéeyal. Bu dee fi may liggéeyee nag, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla bëri naa woon histoire, mais nag dama dem ba ci biir bàyyi yooyu.
Bàyyi nga.
Waa kay, man wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg rek may wax nii.
Dañ lay
Youssou Ndour xam naa mu ngi seetaan émission bi, ndax lee mu télé bee mu nekk dina ko def rediffusion seetaan ko. Xam naa ne tey fii lay seetaan. Moom ci boppam moo maa dem ba ci biir xam ne samay déconné bëri na. Te yi may déconné yëpp en faveur des travailleurs la. Mosoo dégg war a sama faveur personnel. Loo yokk lu yaatal sama liggéey. Mosoo dégg ñu ne Kouthia génn na TFM parce que dañ ko fayul salaire bu ko jar. Damay dugg TFM, wax dëgg Yàlla boobu neexutoon seetaan. Lu ne dañ fa def nag. Yaramu neen, peinture peinture, xëcc nit ñi ngemb ba ñëpp opté yow. Ñi bañoon ñëpp nangu. Waaw, léegi nag bu ñëpp bañoon ñëpp nangoo nag léegi.
Nga def sa trois pièces.
Bu ñëpp bañoon léegi nangu, commencement bi nga xam ne dafa metti woon. Ah, ña nga xam ne ñoo la doon seetaan, buñ la fekk see yow mi nga xam ne yaa tax ñoom ñu ñëw. Boo jëlee ñooñu ba ko teg ci seen kaw, est-ce que dana neex?
Déedéet.
Loolu laay bañ. Mooy injustice.
Dinañ ñëwaat Nafi, dinañ ñëwaat.
mooy loolu.
Ndeye Dimet.
Fi ma bëgg a ñëw, Khady, balaa ngay, parce que ci même lancé bi la dama bëgg, non, damay bañ mu ñu génn fi nga nekk. Parce que c'est ci même lancé bi la. Dama seetlu wala ñu bari dañu seetlu ni pour la plupart du temps da ngay utiliser le petit écran pour solder wala pour régler.
Mu lay songu de.
Waaw, wala la plupart du temps da ngay utiliser télé bi pour solder sa ay compte, parce que dañ lay gis boo génnee tey gaaral Khady Colonel, bu subaa nga génn gaaral Fatou Abdou Ndiaye, bu gannaaw subaa nga génn gaaral Ndeye Dimet, et les Sénégalais savent directement que diw mii ngay waxal. Pourquoi opté woo la version dem ba ci nit ki waxul la na xarit plutôt que taxaw ci télé bi di ko wax lu bari?
Non, mais yooyu dañ koy wax rek, mais yooyu amul, c'est-à-dire que nit ñi ñooy interpréter rek. Xam nga diffamation buñ ko tegee ci constitution mooy nit ki wax la loo xam ne dafa ko nga yóbbu ko ci yoon. Mais Kouthia dafa diffamer kenn, Bu dee personnel la bu may liggéeyal, na def plainte. Kouthia daf ma diffamé wala daf ma gaaruwaale te li mu gaaruwaale amul, nga plainte ko. Man saa yu ma gaaruwaalee rek, c'est dans le cadre ci sama liggéey personnel. Samay artistes ngi nii de, ma toog sama benn micro wadd war a lamp yi war a mu tàng may ñàkk, ma toog na ah télé boo xam ne da ngay waaru booy ñëw ëppukaay yooyu laay wax laay génne. Mais musuma gaaruwaale man ak keneen ci télévision. Wax dëgg yàlla, yeneen télé yi nag dama ne des fois ma sànni leen xeer parce que damay bëgg mu neex, mais du ay question critiquer war a fa, parce que xam naa télé yi, xam naa leen. Da nga leen di yenu seen xeex ba mu jeex, ñu dem jubóo ci suuf. Ba ma ko xamee laa taxawee nee. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen télé yi, bu ñu bëggee ñëw fekk si la, il faut ñuy sànni xeer sa télé. Da nga leen di may ne kii dafa bëgg ñëw, bàyyi ko mu wax. Boo ko yàqalee rek nga tontu ko rek, du mus a ñëw te dëgg dafa bëgg ñëw. Am na ñoo xam ne ci yeneen télé yi lañ nekkoon ak rajo yi, lu nekk nañ doon yàq TFM, mais dañoo xëy gis nañu toog TFM ne faax.
Nekk à l'aise.
Nekk à l'aise, amul dara lu leen gêné. Te boo leen indiloon démb seen va, da nga naan du kii moo toogoon TFM di wax lii. Te buntu la boo xam ne si nañu waroon mën a ñëw, mais borom kër gi da koy comprendre, bàyyi mu jàll.
Ñooñu.
At na nga def.
Macha Allah.
Xam nga toogaay bu yàgg bi daf may xaw a frustré. Te heure bii man soo laa xam. Man li ma bëgg mooy ngeen laaj ma loo xam ne dafay jëm ci li may yëngu, ma yëngu.
D'accord, merci Khady. Nga baal ma rek, may ma profité ci antenne bi nuyu sama mbokk Jolof Jolof yi. Ndax ñoom it yàlla xam ne dañuy yóbbante ay nuyu. Di nuyu bu baax a baax waa Mbëlëxe, waa Daara, waa Yang-Yang, ndax ñooñu dañuy bàyyi xel bu baax a baax. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoom Awa Diallo ñu nekk Linguère ci garage bi, nuyu naa leen bu baax a baax. Alors Kouthia, nan nga jàngatee ren ji chrétiens yi woor ba ci digg ba musulman yi ñëw fekk si leen si, te yow dañ la yàgg a gis nga yëngu ci maanaam dialogue islamo-chrétien?
Tontu boobu ci Madické Niang laa koy tontoo.
Loolu lañu bëgg sax nag.
Waaw.
Fii toj na, fii nee na rajax, fii toj na, fii toj na, fii nee na rajax, fii toj na, fii toj na, fii nee na rajax, seen Adja Xuja, fii toj na, fii nee na rajax, fii toj na, fii toj na, fii nee na rajax, fii toj na, yaa Xuja.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di ñaanal kilifa diine yi nekk ci réew mi ñëpp, rawatina fi nga xam ne fa laa jokk di kër Massamba, Sëriñ Massamba Mbàkke. Yal na yàlla yokku leeram, di nuyu njaboot gi yëpp nag, sëñ Mountakha Bassirou Mbàkke, xalifa général kul murid, yàlla na fi yàgg te wér. Xam nga sëñ bi daf maa xool ba si yàgg ne ma am na leneen lu dàq politique, na nga ko bàyyi. Ba mu ko waxee ba tey ci laa ne xaaral loolu la ma sëriñ bi wax, dama ko dund te dama ko gis. Ndax moom mooy sëriñ Touba, bu ne ma politique bii nga topp ni am na lu ko dàq, am na lu ko dàq, am na lu ko gën. Ba ma ko waxee ba tey dama toog di ko déglu. Waaye xam nga ne sëriñ bi bu xamee ne man Sénégal laay liggéeyal, yoruma parti, utuma parti boo xam ne dafay dem di mbubboo parti ba jël politique, duma ko def. Waaye xam nga ne dialogue islamo-chrétien diggante sénégalais, diggante ki nga xam ne moom mooy chrétien bi ak musulman bi yàgg na fi. Exemple bu gàtt laa la jox ci yoonu Serigne Touba. Serigne Fallou Mbacké moo dalal Senghor, moo ko dalal, moo ko dalal. Te Senghor mu ngi ko doon xëccoog ay yeneen jullit yoo xam ne dañu bëggoon nekk président. Sëñ Fallou ne ko yaay yaa koy doon. Dialogue islamo-chrétien gi noonu taxaw. Sénégal nag benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Sëñ Mountakha yàlla fi yàgg te wër. Waaye bés bu toogaatee rek ba jékki-jékki rek joxaat ma ndigal ne ma mun nga politique pour Sénégal, Sénégal tax laa jóg kese. Bu keroogee ngeen xam ne boobu poste ba maa koy tànn sama bopp, ndax dinaa tànn ministre la média chargé de la médiation religieuse entre kër ëttu diine. Ndax man bu ma demee Touba fa laa bokk, su ma demee Tivaouane fa laa bokk, bu ma demee Ndiassane gis nga sax mbaxana Ñaseen ba. Su ma la waxul murid laa doo ko gëm, parce que su ma solee mbaxana Ñaseen da ngay yaakaar ne Madické Niass laa tudd. Kon nag fu nekk am naa fa tànk, ba ci kër cardinal Théodore Adrien Sarr bi nga xam ne sama dëkkandoo la. Kon Sénégal, wax fa dëgg yàlla, je pense que ne dëkk la boo xam ne jàmm moo fi war a am. Murit, Laayeen, Tijaan, chrétien ñoo ko dëkkandoo, te ñoom sax dañoo maanu, ndax koñ bu nekk da nga fay gis ñeenti mosquée, waaye gox bu nekk ngay gis benn église. Te ñun bés bu ñu yeewoo suba teel nag, fajar gi, tisbaar bi, tàkkusaan bi, gée bi, ñu ngay noddu seen kaw. Ñoom dimanche ba dimanche ñu yëngal cloche. Kon cohabitation boobu nga xam ne moo am diggante musulman ak chrétien, yàlla boole ñu, moo tax temps bi neex. Koor gi da ngay xool sax yaakaar ne poisson d'avril la, da ngay war ba ngoon yaakaar ne waroo, parce que day xëy sedd ba set. Loolu mooy dialogue islamo-chrétien.